Ay jabar teqale. Ñun saa yu nu xëyee dinañ déggante. Boo ma fekkoon man ak sama taaw, sama mag ma bokkal ndey ak baay, da ngay foog ni sama rakk la.
Walay dëgg la.
Boo ma fekkoon ak sama beneen mag, da ngay foog ni sama rakk la. Ñoom rek comme ñun, comme ay doomu bàjjan. Imma sama yaay bi ma jur sax, da ngay toog nii, ñu toog ñun ñëpp tooñante, kaañonte. Habitude boobu la ñu am. Amul jabar bu sañ a dugg xaajale diggante ñaar, parce que sama papa loolu lay wax chaque jour: ku ngeen fi indi baax na, parce que yéen a ko tànnal seen bopp. Mais fexe leen ba yéen ñi bokk ndey ak baay wala yéen ñi bokk baay, fexe leen ba bu leen jigéen jaxase.
Dëgg la.
Loolu mooy dox suñu kër ba fii may waxee ak yow. Kanta ndax gis nga sa kër bàjjen nangam wala sa kër tante nangam, xewul suñu kër. Tey njaga olof dafa wax baat bu xóot, mantu daagul.
Fañ la nobee.
Dégg nga? Parce que xam nga lan moo tax mantu bu leen bëggee lu ne la la yéene. Est-ce que xam nga ni moytul góor gu bëgg, gis nga góor gu bëgg bu yoroon 20, góor goo gis mu ñeme sërice daa daje ku mu bëgg. Góor goo gis mantu mu ñeme sërice daa daje ku mu bëgg.
Ndeysaan.
Mais góor bu gisee moroomu góoram di jënd sërice mu dox di dem, mantu gis nga góor bu bëggee jabaram dëgg-dëgg du am grand place.
Déedéet.
Parce que xamul tax da yàqamtee wàcc dem daje ak moom, da yàqamtee wàcc toog.
Da yàkkamtee wàcc.
Bokkul ak ki nga xam dafa yor ay service di daw ay service à tout le temps. Am na koo xam ni jabaram rek la bëgg, mais service am daf ko ëpp doole à tout le temps, mu ngi daw ci lii. Mais ki nga xam ne day xëy ne xaaral ma dem kër Njaga tey fa laay toog, suba maa ngi kër mantu, ginnaaw suba maa ngi kër nangam. Pourtant yi léeg-léeg tamit mën naa bëgg jabaram, mais jabaram a yor rawaanu bëy ratatat ju dul jeex.
Waaw.
Boo ko dee bëgg a fattu góor, sa tappi foo ko fekk day xotteeku, sa jëkkër day teere bi jaaw, dalay daw fu mu toll.
Waaw. Dëgg la. Maa dégg kaamil.
Mariage forcé la ñuy waxtaane, téléphone baa ngoog, ay ca dugg leen ngeen partage ak ñun seen expérience ci loolu.
Mantu daal man li may wax mooy waajur yi man fi mooy nañuy naxanteeg xale yi. Li woon nekkatul.
Déedéet.
Bu njëkk xale yi choisir ñu kenn, dañ doon xaar ñu tànnal leen.
Dëgg la, da nga daan dem tool ñëw, ñun la guddi ngay sëyi, dem tool ñëw, duñ la wax maye nañ la de, guddi ngay sëyi, koo leen ma may doomu diw.
Ku góor ki tamit jërëjëf. Waaw. Déedéet. Waaw. Jeex na, loolu nga ci am parce que xam nga loolu yow ku góor ki téye woon nga sa cofeel ba bëggoo kenn di xaar sa waajur ndax xam nga ni sa waajur mooy choisir.
Ameel naa la 5000 ci loolu.
Ñun Cambérène
Ah jërëjëf.
Ameel naa la 5000 ci loolu.
suñu waajur yi maam Seydi
Dégg nga loolu.
Waaw.
dugal na sax nit ci waañ ndax néegu xale bu góor ba amul néeg.
Wallaahi dëgg la. Wallaahi dëgg la.
Wallaay ñooñu ñoo sëy tey barkelle.
Léegi nag lan moo ci def? Xam nga lu waral loolu?
Waaw, parce que dégg nga li Njaga wax, da ngaa téye woon sa mbëggeel.
Boobu sa mbëggeel xale yi.
Boobu déedéet, dama ne la booba âge boo am yaa nga tal dimbali sa baay ca tool ba.
Waaw. Waaw.
Waaw,
Maa la wax non, déggoo li ma la wax.
Mais léegi nag CM2 CM2 Fall CM2
mooy li mantu Njaga, loolu la Njaga wax. Waaye yow déggoo li Njaga
Ñoo bokk li ñuy wax.
Fall dama koy dëggal CM2 CM2
wa. Waaw waaw
Waaw.
lañu yor téléphone bi di message ante dund mbëggeel gu amut fenn.
waaw waaw.
Laa ilaaha illallah.
CM2 élève CM2 laa la wax.
Ñun bi téléphone amul dañ la ko daan ngëbal nii ci benn, dañ la ko daan bindal nga
Xale yi
Non, je t'aime bi ci këyit.
ngëb ko nii. Waaw, def ko ci benn xooxu si déem, bu dee dafa oyof nga tegale ñett sànni.
wallaay dëgg la.
Yooyu Njaga jaar na ci.
Xale yi dañoo yokk seen volume ci wàllu mbëggeel.
Dañu teel a bëgg.
Xoolal fa xale yi fa maa ña tolloon seen mbëggeel. Da nga daan xool, da nga daan romb sa kër gel rek, boo ko masaan romb rek taxaw ci pot lampe bi rek moog lay laa da ngay sentir mbëggeelu lay laa bi day ñëw.
Ok, lay la
Ñibbi nga samedi boobu
Allo.
wolis barke
affaire bi dox
Xale yëpp indo lañ.
alxuraan
Allo.
ñëpp.
wala mu romb la
Ñëpp indo lañ. Allo.
Waaw loolu jar na 1 million.
nga daw nettali ko say xarit.
Allo.
Billaay daf maa piis.
Ay ci 88 628 89 90 ñu bës 2.
Adduna bu tukki woon la.
Ñoo teel a bëgg. Léegi nag mbëggeel googu ñuy dund sori ci lool moo tax duñ nangoote seen parents di leen def lool. Il faut parents yi nag conscient ci loolu.
Xale yi ku leen nar a tàggalee ki ñu bëgg ñu bala.
Laa ilaaha illallaah. Du bàyyi la, waxuma la ko.
Dañoo sori ci mbëggeel gi, sori nañ ci.
Ndax dañoo sori ci mbëggeel pare maanaam ñoom dañuy yokk seen mbëggeel. Ñun maanaam fi gaa yi yemoon ku defee ni mbëggeel fa la yem, maire yi fi ñu defoon ni mbëggeel fa la yem, mbëggeel weesu na foofu.
Kaay nag ma wax la.
Ndax xam nga lu tax xale yi ànd nañoo doxantu ji.
Xam nga xam
Xale yi 15 ans yi ngay dugg seen Facebook ñuy bind mantu Papa Ndoye
Maa la ko loolu. Waaw.
waaw
te kenn takku leen,
Kenn takku leen.
waaw
mais mantu Papa Ndoye la ñuy def. Nga xool seen WhatsApp bi mooy loolu du ciy
Xale boo ci bëgg a lekk alalam,
waaw.
identifier bind seen turu far yi.
Ba monté ci benn alliance.
alal goo ci bëgg a lekk alalam.
Maam Sidi moom bonheur.
Waaw.
Waaw kay, monté ci benn alliance ak
Laa ilaaha illallaah moo.
Xale boo ci bëgg a lekk alalam, xoolal na farwa sant nga ni ko madame diw.
ñetti kër.
Waaw.
Day ree ba takkaajoo lu mu lay lu mu yor yaa ko moom.
Wallaahi.
Te xam nga lu tax démb
Te
Dañuy sëy.
garaaw.
kenn takkagu leen.
Mais dañuy sëy.
De maanaam xale yi ñoo waaye waa jamono jooju nga xam ne
Du yóbbu teraanga ak suukaru koor.
Waaw
xale bi def na ko yooyu yëpp, yóbbu teraanga
Xale dañuy yóbbu suukaru koor.
waaw.
def maanaam mel ni kuy sëy.
Xaritoog ay njëkkee.
Yaa ngi dégg xaritoog ay njëkkeem nga xëy ni xale bu góor bi doo takk diw wala nga ni xale bu jigéen bi ka nekk Ndar laa la may te mu dëkk te ki mu doon farantoo ngi Dakar. Bu ragalul yàlla day jël avant première soog laa wax yaay kan nga may maye.
Ba
Baax na.
Bëri na xale bu jigéen ma jox la xale bu jigéen bu yaayam ni ko dañ lay maye mu bañ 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 xam nga lu muy wax yaay ji damaa ëmb.
pare li nekk. Waaw waaw.
Fekk dara jotu ko.
Osé.
Osé ni yaay ji damaa ëmb. Fekk dara jotu ko waaye buñ ko ko mayee.
Yaa ji ni ko hôpital, mu ni ko dew ma mantu demal ci xale yi bu màggal jotee wala gàmm wala appel ak lu mu doon, xale yi dem di jënd ay li ñu takk ci ndigg, jëndaluñ ko seen waa kër,
Ñu jël téléphone bi allo. Kun koy jënd nag oustaz allo.
seen magu far ak seen rakk far.
Man nag loolu man dinaa ko.
Sëriñ allo.
Allo.
Gàmmu yi ñuy jaay yooyu ak màggal yi.
Allo, salaamaaleykum.
Bàyyi ma waay.
Allo, ñu ngi jéggalu de ci téléphone bi,
Moo lu tax?
Ku ñëw ñu jël ko. Xam nga démb
ñu ngi jéggalu bu baax a baax.
maam dafa amoon jot. Ay sët siggiwuñoon ci mbëggeel. Dañ daan yàqamte guddi jot ñu gisee ak maam. Far daawul jege muy lépp ñëpp toog.
Waaw, mu lay lépp muy lépp.
Buñ la yónnee sax soow da ngay xaw a diit diital. Bu fekkee ne am nga far li njaga di wax wala boo rombee daw jëndi soow rombaat ko nii far bi guddeem neex na day ñibbi seen kër ni xola gis naa mantu nee na ma nii sànq au revoir.
Piis ni ma piis na ma.
Jamonoy dox jamonoy dox ba mantu li tax xale yi di ëpp seen wayjur yi di ëpp sañ-sañ ci ñoom parce que wayjur yi dañoo gën a sëgg ci téléphone yi. Xale yee mënuñoo communiquer ak seen ay doom ci téléphone.
C'est vrai.
Yaa ngi dégg? Man yenn saa yi damay toog fee sama benn doom bi toog ñuy vocalante man ak moom man naan yaay ji xoolal fi mu toll nii amul ku mu vocalanteel ci àdduna man lay vocalanteel. Damay tëdd fee de. Mu tëdd ci salle bi ma tëdd ci néeg bi. Damay vocal dofloo ko sànni ko moom mu vocal tontu ma sànni ma. Xool te benn néeg du dox suñu diggante.
Ñu jël téléphone bi, allo.
Ñu jël ko.
Loolu nag yàq connexion la. Danga
Allo,
Pour
koy woo ngeen jàkkaarloo.
salaamaaleykum.
wéttali ko.
Utal ko ku mu vocalanteel.
Waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Cocktail na. Bàyyi kay.
Allo. Mu ngoog 88 628 89 90 ñu bës di jéggalu bu wér. Oustaz nag, yow mi ko jox téléphone kay muy vocal.
Léegi nag non da nga yor ñaar dafa am téléphone da nga koy bàyyi ci oto bi. Comme ça xale yi TikTok nangam.
Mantu tëjal fenêtre boobu te ñu ubbi beneen.
Ñu bi beneen ayca.
Léegi mantu. Léegi njaga problème bi mooy tey lan mooy résultat wu ndaw si?
Continuer. Waaw.
Kuy dund nii di dem. Ci koy daje am na ci koo bëggul. Waa ji tamit bëggul. Tey lan mooy seen résultat ñoom ñaar?
Waajee doon nandite yeewi ko.
Waaw.
Amul résultat.
Léegi njaga kaay kaay
Waa ji mooy doon nandite yeewi ko.
Mais léegi naka la nit mën a waxee ak waa ji ba waa ji mën yeewi ndaw si?
kaay kaay.
Il faut
Kaay ah
Ah, kenn du wax ak moom.
ñu utal ko solution fii
non kaay kaay wax la.
Kenn du wax ak moom mantu.
ak demain Fall.
Wi ma
Kenn du wax ak moom mantu. Man ku ma bëggul xam naa ko.
waaw kay mais kaay kaay.
Waaw.
Xoolal ku ma bëggul.
Moytu ragal moytul waa ji ragal yaayam.
Mbëggeel du làqu.
Non, ku ma bëggul xam naa ko.
Moytul yaay ji ragal yaayam. Am na yaay yoo xam ne mantu doom ñemewu leen de.
Xoolal. D'accord naa.
Dëgg la.
Da ngay faatu ci biir kër gi rek waaye doo bàyyi.
D'accord naa. Waaye gis nga nee naa la sànq ne la am na kër yu yaatu ni pénc waaye néeg yi xat lool maa fay fanaan.
Ah mais njaga.
Heure bu sa lal màttee boo ko dee génne da ngay woo xale yi kay jàppal ma mu naan la maa ngi ñëw. La nga daj bis boobu ba yi teel a yeewu di démonter lal bi di ko weer ku la at ku la jàppale nga yéegal ku la jàppale nga yéegal yow yaa ko yéegal sa bopp.
Mais njaga moytul.
Gis nga dafa am wàllu sëy yaa ko wax sànq. Buñ la tëkkoo waajur yi buñ la tëkkoo du mujj fenn.
Ah dat
Maay tas sëy ba xam nga lu tax? Lal bi lu mu yaatu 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 boo ci tëddee koo bëggul doo nelaw asamaan day set. Te Yàlla boo mara naan mu xañ la ko.
Déedéet.
ci yee waaw wax nga dëgg de. Da ngay mar naan.
Boo maree naan ci kaw lal bi mu xañ la nga naan. Doo as day mel ni ñetti guddi nga fanaanoo.
Ne la pot yaa tilim.
Gis nga bu la nelaw këfee ay vampire ngay ay vampire ngay gént.
Ngay gis. Waaw. Ya te yàgg.
Guddi gu naqari la ngay am. Boo yeewoon nag tàngu xol ku tasanteeg yow nga ni ku
Bu leen faale.
Waaw non da nga gis sa bopp.
tasanteeg yow ñu ne da ngaa dikkalee.
Waaw parce que xam nga lan moo tax buy tëdd du tëdd li ngay wax ni na ñëw.
Ñu essayé waat téléphone bi ba xam. Allo. Allo. Xam naa jafe-jafe la rek maam Sidi, s'il le faut ñu bàyyi ba suba ñi woote ñëpp mën a dugg woote incha allah, taseeg nag ngeen def ci li war incha allah ci serveur bi.
Jigéen ju bëggul ibbil bataam xool doo fa gis mboolem luy bànneexal góor lu mel ni ay sër.
Déedéet.
Déedéet, du ko yéene,
Ay baa rek lay jënd
Du ko yéene da koy denc.
du ko yéene,
ay jin seere rek lay jënd.
Te
dégg nga, du ko
Amul
nag jigéen bu ne imaginer woon nga ko nag avant ngay am jëkkër de.
yéene. Waaw.
Waaye buñ ko jëndu rek bëgguñu la.
li tubaab di wax déception.
Goowe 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 rek lañ lay xeeñ la ñuy taal ci néeg bi.
Déception xam nga de
Te kat sab xet a tax.
sax waaw.
Da nga leen di am looy xeeñ ci ñoom.
Waaw da ngay xeeñ ci ñoom da ngay xeeñ xam nga njaga lay xeeñ.
Dafa am looy xeeñ ci ñoom. Ñu bëgg koo dindi moo tax ñuy taal goowe gi.
Xetu bëy ngay xeeñ ci ñoom. Xetu bëy ngay xeeñ ci ñoom ba pare xala
Moom nga defee ni yow lañ ko taala fekk yow sab xet lañuy dégager ci néeg bi.
njaga xola ba pare di la ci patu foo toll.
Ak ñoo soxor. Demal.
Xola ale ci patu retour ci patu. Sa ndox buñ la koy tegal
Soo dugalee daal ñu sànni ci bitti
Bilaay
ñu génn ci biti.
ne la dafa kama.
walaay taala.
Ba pare daa kamaan ba pare di la wut de.
Xet gu bon nag nga leen di xeeñ ak ñu baa doola nag.
Xola di la wut. Lal boo tëdd ñu ne da ngaa war a sangu ba pare nag li moom bokkul ci civilisation.
Goowe rek la ñuy taal ci
Jigéen bu la bëggul njaga du la pardonné.
Yàlla booy jege seen doom, bu Yàlla ba am ak yow doom nga puusal ne sa papa sa ngoogul.
Ah sa papa xanaa
Yàlla boo mar nag cuuraay bu neex ba jënd bant yi teg di ko taal tey nga dee ci néeg bi.
yu ñetti dërëm yi xanaa.
Ñu ñett dërëm yow ko góor xaw ma loola jàpp ba rab jàpp la nga dem jëndi cuuraayu bant yi di ko taal ci néeg bi di wane ni jógewul tey nga dee.
La ilaha illallah nga dem jënd ñett. Dalay sippi mer bi nan la ñëpp avancé nañ demoo.
La ilaha illallah ba mu dem fi
Jàngat gi rek lii lépp jàngat gi leen dong la faal mooy ku ne na sëy ki mu bëgg,
Kase.
ku ne na nekk ak ki mu bëgg.
bilaay wallaay.
Mbëggeel du loo xam ne dañ koy yalwaan di ko saraxu. Ku ne am nga droit bëgg kenn. Nit koo gis am na ku mu bëgg, waaye nit nu mu mënti mel am na ku ko bëgg.
Wallaay dëgg la. Waaw waaw.
Noo mënti mel faal am ku la bëgg.
Am na ko la bëgg wallaay xaaral ko xaar ko rek. Kenn ku ne am nga fi cër.
Xaar ko rek, xaar ko rek, xaar ko rek, bul forcer.
Xoola. Kenn ku ne am nga cër ci réew mi.
Bul forcer de.
Bul forcer.
Xoolal, bu la kii bañee rek, kay bëgg na la.
Bul forcer.
Am na koo xam ne yaa ko tee nelaw, da nga koo yëgul.
Nga ko yëgut. Boo teyee rek mu ñëw.
Wallaahi yaa ko tee Bilaay, boo teeyee mu yegsi.
Boo teyee mu ñëw.
Eh, mbëggeel
Bul forcer ku la bëggul. Dañ koy eggali suba incha Allah, tas ak téléphone bi baax ngeen mën a dugg wax ci seeni xalaat. Di leen jaajëfal oustaz, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaye dama laa namoon mantu tey, xam nga boo ñëwee njaga damay ree bay bëgg a dee. Yàlla na Yàlla sàmm la yow itam.
Amiin,
aar la. Yàlla seede na ko, xol bu rafet nga yor.
Ndeysaan.
Te Yàlla nee na xol bu rafet rek mooy jàlle yow mal xiyaam, du alal du askan. Te jàmbaar nga, Yàlla na Yàlla gën la taxaw ci barke Maam Baye Laay. Njaga jàmbaar la itam, def na lu mu mën semaine bii.
Faal Faal.
Ngir bëgg, dafa bëgg émission bi. Moo tax dama ko rusa wax sax njaga du ma ñëw. Léeg-léeg damay ne gis-gis ba 2 heures du matin, 9 heures fi la may fekk, damay miir fi ma toog. Waaye Voilà.
émission bi yëfa ma.
Ndénkaane fort.
Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Ndeysaan.
Xam nga léppi mantu la. Man ko am fulla laa.
Waaw kay.
Man su ma la wooyee ñaari yoon jëloo sax, ma supprimer sa téléphone, sa numéro téléphone. Ku ma cof du ma la téye. Xam nga dañ naan soo cofee ma cof la. Man boo ma cofee du ma la téye.
Wadd.
Waaye boo ma ngëbee ma téye la. Ba kottu la.
Léegi nag baal ma Baal ma
Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Baal ma rek benn seconde, Cheikh Issa.